Seen site Missirah TV.
Ila Sarsara, ila Sarsara, ila Sarsara qad qasadu siyaarati faaraxo daarayni aw saara.
Mbokki jullit yi, rawatina sunu mbokki taalibi yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Mouhamadou Kara Mbacke ak mbooleem njabootu sëriñ Koso Mbacke Ansulo ak sëriñ Mouhamadou Kara Mbacke moom sëriñ Koso Gànnaar ñooy yëgal mbokki jullit yépp, rawatina mbokki taalibi yi, ci ruuj ak dëjji ëkk yi nga xam ni seen waajur sëriñ El Hadji Maam Thierno Mbacke moom sëriñ Cheikh Awa Balla moo leen ko jox ca Daaru Minam Pet, nekk ci penku Daarul Wahab. Sëriñ bi nag di ci sàkku teewaayu mbokki jullit yépp, rawatina mbokki taalibi yi, bàyyiwul kenn. Sëriñ bi wax ni mbooleem fu mbokku taalibe nekk, altine dëppoo ak le 31 mai 2021, na ñépp fanaan si ci tool ba ca Daaru Minam Pet, defe ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax mooy sunu njëriñu tey ak sunu njëriñu ëllëg. Képp ku ñëw da nga fa fekk sëriñ bi. Talaata le 1er juin 2021 di liggéey bi di ruuj ak dëji ëkk. Sëriñ bi di wax ni liggéey bi nag du liggéey bu ndaw, kon bépp mbokku taalibe buy ñëw na nga ko waajal. Ruuj la ak déjji ay ëkk. Képp kuy ñëw, buy ñëwee loxoy kese, na nga indaale jumtukaay yu mën a liggéey, lu ci mel ni simiñ, xepp, pik, peel, daba, rato, jaasi, baramin ak mboolem jumtukaay ruuj yépp nan ko fànnoo. Sëriñ bi di ko yëgal mbooleem njabootu sëriñ Koso Mbàkke Ansulo yépp, góor ak jigéen, ndax liggéey bi kat buñ ko ko joxee moom ak yéen, yéen a ko bokk. Mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi yépp, fu waay mën a nekk, ndigal dab na la, lépp loo nekkoon na nga ko bàyyi te ñëw. Sëriñ Mouhamadou Kara Mbacke moom sëriñ Koso Mbacke Ansulo muy xam na ni kilifa de bu ñu ko dee sant ab liggéey, taalibe yi Pastef ya nekk ci gannaawam rek moo tax. Kon nag na ko ñépp fànnoo, bu kenn des. Na mu ko waxee woon ca koor ga, bàkku kër gi mooy li sëriñ bi bëgg mu amee ko nam ko bëgge. Loolu mooy sunu njariñu tey ak sunu njariñu ëllëg. Mbooleem mbokki taalibe yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew yépp soññ nañu leen. Mbooleem 14 région yi nekk Sénégal yépp, bàyyiwul kenn. Ci woo waa Bawal, waa Siin, waa Saalum, waa Kajoor, waa Njàmbur, waa Fuuta ak mbooleem taalibe yi nekk Tamba ba Ziguinchor ak mbooleem réew yi nekk ci côté Afrique, lu ci mel ni Mali, Guinée, Mauritanie, Gambie ak mbooleem waa Europe, Amérique ba Brésil. Kon mbokku jullit yi, rawatina sunu mbokku taalibe yi, ndigal laa ngi noonu. Altine dëppoo la 31 mai 2021, sëriñ bi nee na ñëpp fanaani ca Daaru Minam Pet ci kàttanu Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Talaata dëppoo le 1er juin 2021, bu nu xëyee nag daal di songu liggéey bi, defee ko ni ko sëriñ bi bëggee, ndax mooy sunu njariñ. Muy amee ca Daaru Minam Pet, ca penku Daarul Wahab. Sëriñ bi di leen fàttaliwaat ni liggéey bi liggéey bu mag la, ruuj la ak déjj ay ëkk. Sëriñ bi di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, xalif général kullu murit, mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal sëriñ Bassirou.